An-nasimi ida sar. Mag ñi dañuy wax ak Yàlla, xam logique am. Bu ëppee ñu gedd nit ñi, parce que duñu mën waxateeg nit ñi. Bu ñu geddee nit ñi, Yàlla punir leen. Seetal loolu, ndax ku jëm asamaan foog nga xool ci suuf. Boo téenee rek dugg ci kam. Looloo tax loo miin miin logique am, boo geddee nit ñi mu punir la. Pexe amul, mi ngi metti. Moo tax mag ñi daan ko wattu ndax risque yi. Mag ñi dañ ko daan wattu ndax risque yi. Yenn yi ñu di ko monnaie, xam nañ ni prestige ci loolu la yem, waaye am lu ñu ko jënde, Yàlla nangu ko, mooy mu jox leen quota te bañ leen waxati. Wax ak moom li muy neex yépp ñu jënde ko quota. Quota bi mooy lan? Mooy xam nañ ni minorité moom aljanna, te ñi leen topp rus nañu ñu torox. Li wax ak Yàlla di neex yépp ñu jënde ko quota, ndax lu bon bon minorité bi ñoom it ñu am as minorité buñ ca teg. Waaw. Ah, bu ko defee aktaab yépp ak ambiyaa u yépp ak awliyaa u yépp, ku ci ne yaa ngay seet quota bu ñu lay jox. Te nag arab yi ñoo léeb ni ad-dawdu bi dawdi ibil. Bu ku nekk indee mboocoor gàddu gëléem taxaw. Waaw, ad-dawd bi dawd ibil. Ñoom daal rus nañu bañ a yóbbu kenn aljanna, rus nañu ko. Waaw, te Yàlla moom li mu dogu mooy tuuti ñooy dem aljanna. Waaw, ñi ñàkk fayda ñépp du leen recevoir. Ñi am fayda rek. Ñi ñàkk fayda ñépp du leen recevoir. Waaw. Ku bañ ku ñàkk fayda la. Waaw. Moo tax Maodo daan wax ni ah, man daal bugguma ku ma ràmmu, parce que yiwul. Waaw. Yàlla bind ma, tàgguwul kenn, ma def li ma war, mu xëy naan ma aljanna ngi, waaye diwa tax nee na merci. Moom la tudde aljanna yi gàcce. Waaw. Ma ni ko moo ne ku ci jotit sant rek. Ñu ni ko àjjana, ah, lal yu nooy yaa nga fa. Mu ne am na fii. Waaw.
Ñu ne ko naan yu saf suukar yaa nga fa, mu ne am na fii. Ñu ne ko jigéen yu yiw yaa nga fa, mu ne am na fii. Ñu ne ko wax ju sew amu fa, jëf ju sew amu fa, mu ne waaw kay, booboo ko jar. Waaye itam am na fii, nan ko tàmbalee fii. Waaw, bu nu waxati wax bu sew, bu nu jëfati jëf bu sew. Waaw, ndax sunu àdduna di sunu genn wàllu aljanna. Ndax mag mën na ko. Waaw, léeg-léeg mu wax loo xam ni doo xam nu mu ko waxe, te daf ciy dëgër fit. Xam nga ku xëy ni aljanay gàcce, te ñépp ngi wut ku leen ramm. Daan na wax ni bu mag ñi daje woon ñaan ma, ma wutal Yàlla sant, ndax Yàlla tur rekk la am, amagul sant lu dul xanaa li ko séeréer yi sant le. Mu ni bu mag ñi daje woon ni naa ko wutal sant, njuuy laa koy santale. Waaw, ndax foo ko tëru mu teggi. Dafa nekk ku imprévisible, kenn mënu ko napp fen, li mu bëgg rekk la xam. Amul kenn kenn ku ko mën a génne ci bëgg-bëgg. Te li mu bëgg mooy nekk, mais li nit ñi bëgg du nekk, ndax àgguñu ca. Ku sañ la, te li mu bëgg rekk mooy nekk. Waaw, li ci des yoonam nekku ci. Te it nanguwul chantage, nanguwul marchandage, nanguwu ko. Waa kër yonent Yàlla Saalex bañ ko ne bëgg nga nu gëm la te gëm Yàlla, wax ko ni ko mu génneel ñu gëléem ci xeer wi, gëléem goo xam ni dëkk bi yépp dinañ ko mën a rat lekk ci ba suur te benn lay doon. Saalix xalaat ni loolu mënul am, te kon ñàkk teggin la mu di ko laaj borom bi. Fi mu koy xalaate rekk gëléem ga génn, ñépp rat naan ba doyal. Waaye chantage la woon, marchandage la woon. Ba ku nekk naanee ba doyal dem tëdd, ah gëléem gi moom du dund, foog mu dund. Yàlla yebal ko mu dem lekk tool ya ñu bayoon yépp.
Parce que gëléem gu dundal dëkk war naa mën a lekk la waa dëkk ba yépp bay. Waaye bu loolu fàtte nañ ko, Yàlla moom fàttewu ko. Daf koy faral di def ba léegi bàyyiwu ko, ba léegi, ba léegi bàyyiwu ko. Boo dee dund ci calcul nga koy xam. Boo dajalee chiffre yi rekk mu génne ca benn di la seetaan, te boole ca nag di la jey, nga defe ni yaa ngi ca yoon wa di dem di dem di dem di dem, réussir na, réussir na, réussir na, ba gis ni am na chiffre boo xam ne bu agsiwul rekk nga al ko, fekk ma nga ca loxoom, moo koy def, yoonam nekku ci. Loolu la ko nit di soppe. Waaw, ndax buur daf koy mat. Loolu la ko nit ñi di soppe, ndax buur daf koy mat. Keroog bi yonent bi waaj pour dem ci jihaatu Mu'tata, daf ko ni boo ca demee des ca. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko lool laa dogu. Mu ni ko kon na may def? Mu ni ko bu ca dem. Mu ni ko ku ma fay yebal? Mu ni ko ki nga gën le. Mu yebal fa Jaafar Ibnu Abi Talib, mu dem ñu rey ko. Moo tax jihaad bu yonent bi demul kenn du ko tuddee xaswa lu dul Mu'tata, ndax moom la ñu rey. Waaw, ma nga ca kër ga, waaye moom la ñu rey. Waaw, moo tax ñu tudde ko xaswatu Mu'tata. Seetal loolu. Keroog la Abdullah Ibnu Rawaxata jooy jooy yu metti ci mag mu mësul jooy mukk, ba ñi ko wër ni ko lii lan la, jaalit? Mu ni déedéet, saalituma, dama gis góor def tey ak loxoom rekk lu góor mësula def ba àdduna sosoo ba léegi, te góor dootu ko def ba ba àddunay tukki. Te mu wóor ma ni ku mu soobul mu yóbbu la aljanna du ko def. Loolu moom la yërëme tey góor ñi li ñu def na mu toll, te bu ko neexul rekk du ñu dem aljanna. Looloo ci nekk yoonam, yoonam. Ba Iblis yabale njabootam ya ñuy espionné fa secret ba nekk, parce que seen xam-xam àgg na ci, ndax énergie bi ñu leen bindee àgg na ci sew ak bare doole fu ñu mën a rocc koo dem ba fa ñuy defee secret ya. Sunu boroom ni dàq leen leen, lu ñu leen sànni du jëriñ. Mu ni leen parce que li leen di rey mi ngi jóge ci énergie bi ma leen binde.
Jël ko rekk liggéey ci li ñuy tuddee roquette. Ku ci benn dab rekk def la pënd, wante bu dul loolu amul lu leen mën a rey. Moo tax bi Abraha ñëwee ni dafa toj Kaaba gi, ñoom it ñu jëli ca. Mu ni leen bu ngeen ko defee def musiba, kon waxuma ni Terre sainte dootul am, mais planète Terre dana nekk sunguf. Ñu ni ko nañuy def, mu ni tibbi leen ci ban bi ma bindee Abraha, def ko ay bulet, lakk ko ci fuur, sànni leen ko. Daañu dee te Màkka du toj. Waaw. Ma nga ca inni aalamu ma la taalamun de. Moo tax moom moom yëfum. Inni aalamu ma la taalamun. Waaw, moom moom yëfum. Ku gis ni muy jëfanteeg yonent bi rekk dinga ko xam, ndax ki la gënal ñépp nga àttan ko topp minute ak minute, waxtu wu nekk yaa ngi ko naan wattul, du noonu, bul jaar foofu, bu ma fontoo, yaa ngi may bëgg jënd sa bokk yi, boo ko defee ma alak la. Te wax yu la ñépp a koy jàng ba xale yi sax xam ni seen góor gu tedd gii ndeke surga jàmbur la. Yoonam li ko xam-xam bi nga tiitaroo mën naa ko rocc léegi ba dootoo xam fooy teg sa tànk, te doo gis ku ñemee ñëw intervenir fii ci man. Mu di ko wax ki mu gën a bëgg. Ah, moo tax nag dangay yem ci kuddu. Waaw, ñu rof la ci mbafu moo gën a baax. Mu mel na kon xam naa jéem dimbale sa bopp ba bañ a nekk njaboot bu ñu naan kii primaire la. Te presque nun ñëpp ay primaire lañu, te bopp nag gàcce la, gàcce piir la. Moo tax histoire sainte amul passé, ñun ñooy arab yi. Waaw, Yàlla moo wax yonent bi ni ko ñi tuub si ci yow te nekk ay primaire wattu leen. Waaw, ndax ngëm du dugg ci seen xol. Waaw, seetal loolu, loolu ku ca bokk war nga wattu sa bopp. Xaalatil arabu amanna qul lam tuuminu. Te ñun daanaka noog arab yi ñoo yem martaba, ndax ay primaire lañu, xamuñu nanuy defe. Al arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Te ba tey ñu ngi fi, mooy nun ñaxum suuf mi. Waaw, Mooy nun ñaxum suuf mi. Ah, Yàlla buur la, ndax mag ñi itam bari nañu yitte. Waaw, bari nañu yitte. Góor gu tedd gi, borom guddi gi, li mu man def na ko. Ñi ko remplacer, li ñu man def nañu ko. Waaye taxul nag ñu ëpp di surga. Yàlla ñépp surgam lañu. Maodo daan na wax ni bala maa dee ñu ne xulafaul arbaa, man nag kon fuñ may teg. Bu ma leen juróomeelul fuñ may teg. Nee na juddu mayu leen ko, jëf rekk leen ko may. Te lu ñuy jëf, jëf naa ko. Tawfiq, tawfiq ilaahi, loolu ci sant Yàlla la bokk. Mu mel ni itam mag ñi seen coono yépp moo di borom bi dimbale leen, sowee leen leen ni njaboot. Ndax dafa wax yonent bi ni ko dëgg-dëgg neexul ba neexul, waaye ku ma yóbbu safara toroxal naa la. Ku ma yóbbu safara rek toroxal naa la, man mi xam luy safara. Ku ma yóbbu safara rek toroxal naa la, waaye ku ma yóbbu aljanna nag teral naa la. Wante ñoom itam seen yitte mooy wut lu yombal seen démarche. Waaw, seen yitte mooy wut lu yombal seen démarche. Te gis nañu ni la koy yombal bokk na ci ñuy julli ci yonent bi. Dafa sama mbokk daar.